Accès fii dañ fa woon ni ñun rek la, mais àdduna yëpp ngi fi. Laaw la cat, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Xale bu baax la woon, bu xam li mu doon def, mën ko, macha Allah, ba pare jox nit cër. Loolu laa ci mën a wax.
Naka rek ngeen yëgee génn àddina ki nga xamante ni?
Naka lañu ko?
Naka ngeen ko yëgee?
Mais non, dee bi dafa gaaw, ci réseaux sociaux lañ ko gisee. Et puis li ñu si metti rek mooy dañu yéex a communiquer acteur culturel bi wala kii kan la pour ñun ñu taxaw ci. C'est pourquoi je vais laisser la parole à Max Diagne mi qui joue ak moom au niveau de Idole ak au niveau de Even Prod. Man ak moom, on a joué deux fois. Joué nañ ci Even Prod, joué nañ ci Karma, muy denc suma doom magu Ndeye Marie. Kon père rek la ma doon wooyee, loolu moo fa nekkoon.
Mais père, balaa ñoo dem ci ki nga xamante ni moo di Max, yenn saa yi booy gisee li nga xamante ni moo di polémique yi ci réseaux sociaux yi entre jullit ak chrétien, tey bi nga ñëwee fii gis mbooloo bi ma fiy daje, mën na see xamee jullit bi wala chrétien bi, te yan kàddu ngay sànni ci loolu?
Man dunduma loolu, Yàlla ji kenn rek la. Man mi Mouhamed laa tudd, maa nga woon ca biir église ba, toog ca mees ba. Lan la may wàññi? La ma séqoon ak moom bi muy dund, moom kóllëre googu lañ doon mottali. Nit ñi nañ bàyyi yëfu caaxaan, dañ koy wax ci biti di ko waaw di ko garaawal, te li ñuy def ci suuf moo gën a salte. Nañ ñu dimbale ngir Yàlla. Yàlla ji benn rek la.
Mais loolu est-ce que du dem ba indi maanaam réeroo ci biir ñi nga xamante ni moo di askan bi, ndax tey ku génn àdduna ñuy wax yenn baat yi ci sa ginnaaw du neex say mbokk aussi?
Ah, man loolu du ma ko dund. Su ma ko doon dund, du ma dugg ci église ba. Su ma ko doon dund, du ma ànd ak moom ba fii ñu koy dencee. Te ma tudd Mouhamed, dem Màkka, man El Hadj la, Alaaji la. Kon loolu gëw ma. Yàlla ji benn rek la, ñëpp la fi nekkal. Kenn ku nekk foo nekk ak la nga gëm, sa affaire la, sa diggante ak sa borom. Waaw, mais mun na bañ a ñaaw. Na nga respecté ton prochain. Kenn gënul kenn. Manjaago bi, séeréer bi, malgache ba, chinois bi ak sénégalais bi, ñun ñëpp ay mbindeef lañ, te benn Yàlla bi la.
D'accord, question, d'accord, ñu ngi lay Merci.
Loolu laa gis. Jërëjëf. Lii mooy Max Diagne, mu mujjee wax ak moom.
Loolu ay circonstances mu tolloon fi yaa may dégg, ay circonstances yooyu ba léegi. Waaye rafetal dafa baax ci dund, rafetal dafa baax ci société, te sariya société, bien-être de la société, c'est la loi islamique. Yaa ngi dégg, duñ def lu dul respecter loi islamique. Mais soo amee koo xam dafa la proche, nekk ci yow, bokk ci yow, ngeen doon bokk di ànd di dem di dikk, kon donc kooku lu ko dal il faut mu affecté la, lu ko dal il faut mu am lu muy ay njeexital yi muy bàyyi si yow. Da ngay dugg gis koo xam ne jullit la, mais da koy ñaanal. Am loolu noonu teguñu ko ci waruñu ko ñaanal, du lu baax wala nangam ak nangam. Dañ ko ci teg loo xamante ni moom nit la, ñun ñii nit. Bon, ñu def suñu warteefu nit. Jikko nit daa am. Buñ génnee ci religion, jikko yi nit dafa am. Mooy sa mbokk gaañu nga jooy. Te soo xoolee ci début bi, nit bu gaañoo sax dañoo war a waruñu woon jooy, dañu waroon a kontaan, bég ci suñu borom def. Nit bu juddoo jooy la ñu waroon a dikkal, ndax naaj bi dina ko tiim, ngelaw li dina ko tiim, safara si dina ko laal. Xam nga ay jafe-jafe, problème, muy daw di wuti di dépense, di am ay bëgg-bëgg muy të. Loolu yëpp soo juddoo la lay dikkal, waaye soo judduwul du la dikkal. Nit avant muy juddu xamul woon ni dina juddu. Nit bu deewee tamit xamul woon ndax la dina dee. Sa juddu ak sa dee du la ump la. Te nit lenn la mën a wàcc ko suuf ne mooy dina dee. Waaw, dee nag ñun ñoo ko jàppee lu métti, parce que ay nit lañ, xel lañu yor, dañuy xalaat, nekk ci espace ak temps moo ñu tënk. Ah, nekk ci suñu ndoxu bët yi ñu lay gis ba mu yàgg gisatuñ la, loolu day am. Waaye da ngay xam ni loolu nit lay nit moo ko yëg. Mais ku faatu, faatu nga yow ak suñu borom la, te Yàlla yërmande kese la. Nee na yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wàcceewu ma la ci àdduna lu dul nga doon yërmande jaam ñi. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Kon daa wàcce yonent bi ngir yërmande jaam ñi. Mais yërmande jooju ñun mënuñu koo peeg ne su ñun rek la yem Yàlla.
Mais est-ce que ñu mën nga ñëw dikkal ci décès bi, naka nga ko yëgee?
Waaw, ni mu ko yëgee, jour màggal Touba laa ko yëg. Moom def na choc mercredi, waaye jour décès man jour màggal laa ko yëg. Dama ñëw ci màggal gi, nekk ci ambiance. Yenn xarit yi ñoo ne ma yëgoon ni seen mbokk artiste bi dafa faat. Ma ne ko suba ba léegi consulté wu ma sama téléphone, xooluma média yi, xooluma dara. Loolu nan la mun nekkee? Ma ne ko ah, ma ne ko waa ji, waaw, yëgoon naa sox. Waaw, ma ne waa ji rey nit ñi mooy reyaate rek. Am na ko xam mu ngi ci TikTok bi, mooy rey gars yi. Kon donc kooku la rek, gëwuma ko quoi. Mais après mu ne ma non, non, moom la ñuy wane sànq ba léegi ci internet bi, loolu mënul nekk li. Ma xool, ma gis, ma dem dugg suñu groupe artistes yi, waaw, acteur social, ma dem dugg ci groupe bi, xool, gis ni ñu dugal photo, dugal photo. Ma ne donc c'est vrai quoi. Automatiquement ambiance bi ma nekkee woon ak fu ma toll woon, xam nga rek dama wàccaat quoi. 88 la judd, nekk xale bu ndaw, Amaana soo teelee wàcc liggéey, soo teelee faatu, amaana sax ngir mën de Yàlla moo ni toll. Ndax des fois Yàlla mun na la fi bàyyi sax nga yàgg fi, bêtises yi di gën a bëri, bakkaar yi di gën a bëri, safaan yi di gën a bëri. Kon donc Yàlla bu la teelee jël, léeg-léeg mun na nekk lu oyof, mun na nekk lu oyof ci yow. Waaye nit ñi ñooy gis ni métti na, xam nga, doy na waar, waaye fekk ne Yàlla yërëm na la bu yàgg. Waaw, Yàlla nag ñëpp la fi nekkal. Waaw.
Yëgoon nga choc bi, mais bi nga yëgee décès bi, doon na lu la bett. Mu mel ni choc bi méttiwul woon, wala sax li ñuy wax naan négligence
Non, choc bi métti woon na ci accident bi, métti woon na. Mais ba dimanche, ba samedi, si groupe bi ñu ngi waxtaan, moom mu ngi envoyé message di wax maa ngi tane.
La veille.
Waaw, moom en personne. Xaw ma ndax moom en personne, mais téléphone am. Xam nga téléphone man mënu ma la wax moom en personne, mais daf ñuy envoyé, day envoyé message di wax ne moo ngi tane. Ñenn ñi di capturer message yu mu leen mujjee envoyé ba ci samedi bi, date bi ñu koy gis, mu ñu koy envoyé: maa ngi tane, maa ngi tane, muy dalal xelu nit ñi. Tout le temps muy dalal xelu nit ñi. Mais ñun amuñu xam, xalaatuñu woon sax nii lay demee. Mais dalal gi mu doon dalal xelu nit ñi moo dawoon, moo defoon tawféex su ñun ba méttiwul woon choc bi, sentir ñu woon carrément, ndax moom moo doon apaiser nit ñi. Waaw, moom moo doon apaiser nit ñi.
Ak impression yi ñuy wax que ni jullit warul ñaanal chrétien bu génne ak yooyu noonu, est-ce que mën nga si ñëw? Mais ñëwul si man.
Waaw, ñëw naa si léegi, ndax kii moom la njëkk posé sax. Waaw, man dama ne nit la Yàlla, waaw, nit Yàllaa bind nit, moo bind nit ci melokaanam. Mu ne: j'ai créé l'homme à mon image, dama sàkk nit ci sama melokaan. Te nit mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf. Yaa ngi dégg? Man personnage nit bi moo ma intéressé. Peu importe que jullit nga wala chrétien nga wala lii nga wala, personnage nit bi pour man moo am solo. Ndax ñun nit dañuy nekkante suñu biir, dañuy saafonte, dañuy am ay problème, dañuy baalante, day am ay jukko. Xam nga, nit kooku noonu moom da lay intéressé ba nga xamante ni léeg-léeg sax da ngay fàtte religion. Ay dogal la quoi, mënoo ci dara, da ngay fàtte religion. Mooy li ma ko wax, wax naa ko fi sànq, dama ne mën nga juddu foo xamante ne jullit nga, loolu mooy tax nga nekk jullit. Mais nga juddoo ci chrétien, loolu mooy tax nga nekk chrétien. Waaye léeg-léeg nga gis nga dox ay pëseef, suñu Borom dimbali la, di la leeral, di la leeral ba nga tàbbi nekk jullit, wala nga jékki-jékki nekk jullit, jékki génn fa nekk chrétien. Am nañu fi, am na fi, ndax dañ koo gis. Waaye loolu lépp ay dogal la. Ñun lu ñu si intéressé mooy suñu mbokk artiste la, ñu bëggoon ko, mu nekk suñu xol, doon ànd ak ñun ci activité yu bari. Donc bu faatoo, pour ñun bu ñu koy ñaanal sax duñ ko tey. Xam nga noonu la demee, teguñu ko ci religion. Bu ñu koy ñaanal duñ ko tey, ci nit lañ ko teg, nit kese lañ ko teg.
Mais koo ci tàllal sa micro booy wax ak moom, day mel ni kàddoom gu mujj daf la doon tàggu.
Waaw.
Est-ce que mën nga ñoo fàttali kàddu gu mujj ngeen wax yéen ñaar, wala seen dernière conversation?
Man kàddu gu mujj bu ñu wax, dafa ne ma: del ñëw, del ñëw, yow duñ la gis, dafa ngay raar. Ma ne ko non, des fois xam nga rek mooy loolu noonu, loolu la ñu mujj wax, del ñëw quoi. Di ma invité à ce que saa yu ñuy dem ci affaire sociale yi, man may participer, ma ciy bokk. Nga gis ne mu ngi lay xërtal ci lu baax. Saa su ne rek ci loolu la ñuy xirtal: ñëw leen ci lu baax, ñëw leen ci lu baax, ñëw leen ci lu baax. Ci loolu rek lay woote.
Merci.
Waaw, bu dul loolu moom xamee nañu ko dara. Maa ngi tudd Mouhamadou Bamba Camara. Waaw.
Docteur Sarr.
Moustapha Sarr.
Suñu mbokk Jean-Paul Dalméda, jaale tamit askanu culture, di leen ñaanal Yàlla leen Yàlla may xolu muñ ñoom ñëpp, te di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla xare Jean Paul ci àjjana yu gën a kawe te jégal ko ay bàkkaaram. Jean Paul ci dundam bu gàtt bi wane na fulla, wane na fayda, wane na jom ak gëm boppam ak gëm Yàlla ak wóolu Yàlla. Loolu moo waral tey ngeen gis mbooloo bu takku tey ñëw di ko gunge tey ci armeel bi. Kon Yàlla di suñu Borom, ñu ngi ñaan daal Yàlla na ko Yàlla xare ci àjjana yu gën a kawe, te fu mu jëm Yàlla na ko gënal fu mu jógee. Gërëm leen, sant. Ville de Dakar, présenter mes sincères condoléances à la famille de l'artiste Jean-Paul Dalméda et par ricochet présenter mes sincères condoléances à toute la famille de la culture sénégalaise. Une très grosse perte et c'est la preuve que Jean-Paul, dans sa courte vie, a été un exemple, a été une référence pour la jeunesse sénégalaise en général et dakaroise en particulier. Je présente mes sincères condoléances à toute la population des SICAP. C'était un enfant de la SICAP. Nous sommes des enfants de la SICAP. C'est une très grosse perte pour la SICAP aujourd'hui. Et nous prions le bon Dieu, dans sa miséricorde, qu'il accueille notre jeune frère Jean-Paul Dalméda dans son paradis céleste, qu'il lui pardonne toutes ses fautes et qu'il donne à sa famille la force de traverser cette dure épreuve de la vie.
Monsieur le maire, xam nga fi jullit musulman ñëpp booloo nekk benn, gunge Jean Paul ci dernier demeure, loolu ça va pas.
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla.
Génn Martyr de l'Ouganda. Moom fi ñu yaakaaroon.
Billaay wallaay.
Mu ngi noonu di dem.
Mu doon lu daw yaram.
Mu doon lu daw yaram.
Kenn mënut a téye bopp.
Mu ngi noonu di daw, xoolal li ne ci ginnaawam.
Waaye ak ñi ko jiitu.
Ñi ko jiitu. Mu ngi nii, mu ngi dem. Demeuram bu mujj la jëm. Mais mbaax rek am solo. Boo baax woon ñii duñ la topp.
Déedéet.
Mbooloo mi duñu topp ku soxor, duñu topp ku bon, duñu topp ku Ku leen amalul njariñ.
ku leen amalul njariñ.
Donc baax rek am solo. Mu ngi noonu di dem. Mu ngi noonu di dem. Amath Jean Pierre a ngi noonu di dem. Mu ngi génn Sicap gi mu dëkkoon. Sicap gi mu juddoo, bi mu yaroo. Mu ngi noonu di dem.
Fi ko ñëpp xamee.
Fi ko ñëpp xamee. Fi mu fekk baax, baax fekk ko fa. Mu ngi noonu di dem. Léegi mbooloo maa ngi ci ginnaaw, ñu ngi nii di ko leen di ko topp. Mu ngi noonu. Ndax nee naa man yàgg naa Sicap. Enterrement yu bëri romb naa ko fii ci Martyr.
Dëgg la.
Mais lu mel nii maa ngi koy soog a gis.
Ndeysaan.
Amath, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñu ànd ak ñoom ba ca armée
Incha Allah. Barthélémy Dias ngi nii. Barthélémy Dias ngi nii. Waaw, waaw.
Ñuy bàyyi xel, ñu ngi nii ak sunu maman Joséphine. Maman Joséphine, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi leen di delloo ziar, samay doom.
Tey ñu am naqar boo xamante ni moo wàcc suñu kaw, ki nga xamante ni moo di Jean Paul. Tey ji ñu war ko denc. Tey ban yëg-yëg ngeen am?
Fi mu nekk doom, mënuma leen a wax yëg bi ñu am. Ëpp na. Ndax Jean Paul sunu doom la woon. Jean Paul seen frère la woon. Jean Paul seen lépp la woon. Fi mu ne am nañu naqar goo xam ne mënuñ, am nañu naqar boo xam ne amul.
Allez-y.
Am nañu naqar boo xam ne mënuñu, c'est incommensurable. Fi mu ne lii mooy wane ni tey jii ñun nekk, ñun mi nga xam ne ñoo nekk ci aar bi, nañ leen jàppoo. Nañ leen jàppoo, nañu ànd nekk benn. Ndax ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lii rek la ñu am nag, àdduna lii rek la. Doo yóbbu kër, doo yóbbu oto, doo yóbbu dara. Ni ngay ñëwee noonu ngay demee. Kon boo xol bu set ak wax ju rafet ak nekkin bu rafet, loolu rek lañu am, moom lañu Yàlla. Te Yàlla may nañu loo xam ne ci aar bi, loo xam ne mayu ko kenn. Muy ànd bi ñuy ànd. Muy ànd bi ñuy ànd. Nañuy ànd juboo. Man mag laa boo xam ne maa ba tey Yàlla may na ma, maa ngi ànd ak yéen. Yéen mi nga xam ne yéenay jeunes yi. Li ma leen di digal mooy ngeen ànd juboo. Ubbi leen seeni xol, ndax lii mooy wane ni on est d'une même famille. Aar bi ñoo ko bokk. Amul xëccoo, amul ŋaayoo, amul jiiroo. Ñun ñëpp ko bokk. Ku ci nekk am nga sa place. Ànd leen ngeen juboo ngir Yàlla ak yónne bu ndax aar bi. Te ku ci am naqar, ñun ñëpp war a am naqar. Kenn ku ci nekk ci ñun war nañu am naqar. Ku ci am bànneexit, ñun ñëpp ñu partagé ko. Waaw, loolu laa leen di conseiller. Loolu laa leen di digal. Nañu ànd juboo ñun ñëpp. Voilà.
Maman, qui était Jean-Paul?
Jean-Paul était un garçon boo xam ne vraiment, bu dee ñun mère yi dañu naan c'est un ange. Ndax Jean-Paul amoon na xol bu baax. Jean-Paul dafa daan partagé. Jean-Paul du la romb te du la nuyu. Man dama ko daan romb mu sol shortam ci buntu këram. Bu ma ko rombee rek, bu ma séenee rek jóg ñëw si man, jàpp ma, kott ma, fóon ma. Ndaxte dama doon wax ne c'est mon fiancé, ndax man yéen ñëpp samay fiancé ngeen, yéen ñëpp samay jëkkër ngeen, yéen ñëpp samay doom ngeen. Waaw. Donc voilà Jean-Paul. Jean-Paul, c'était l'homme de tout le monde. Te loolu wane na ko tey ji. Wane na ko tey ji, ndax gis naa fi sax des petites filles de 12 ans, samay sët, sët ak sëtaat, ñu ngi fi taxaw. Ngeen xam ne Jean-Paul nit la woon.
En dehors de acting bi nga xamante ni moom la doon def, ñu gis ko mu doon œuvrer ci wàllu social, acteur yëpp jëloon ko, jiital ko ci li nga xamante ni moom la activité yi nga xamante ni moom la ñu doon def. Loolu lan moo ko mayoon?
Li ko ko mayoon mooy Li ko ko mayoon mooy mbaaxam.
Micro.
Mbaaxam moo ko ko mayoon ak yar, yaru téem. Waaw, Loolu ko ko mayoon. Dafa yaru, dafa yaru woon, xale bu yaru, xale bu bëgg nit. Nit boo ko bëggee rek am nga lépp ci àdduna. Boo bëggee nit rek, sa morom rek, am nga lépp ci àdduna.
En plus d'être un acteur, il était un modérateur.
Il était un modérateur, il était un modérateur. Ça moom, ça, on n'en disconvient pas. Voilà, donc c'est notre métier. Sunu métier moo ñaan loolu, moo laaj loolu, waaw.
Ban moment nga dund ak moom boo xamante ni doo ko fàtte?
Li may dund ak moom nga xam ne du ma ko fàtte mooy li may dund ak moom bés bu nekk, parce que il habite pas loin de chez moi. Waaw, fu ma bu may romb côté boobu, maa ngi koy gis muy toog. Et dans les films, il a partagé des films avec mes enfants. Mi nga xam ne Samir ak Ben ñi toog seen wet. Donc voilà, c'est la famille d'artistes là. C'est notre fils, c'est notre frère, sunu lépp la. Voilà, on partage, on a tout partagé.
Merci beaucoup, maman. Merci.
Je vous en prie.
Merci.
Je vous en prie.
Amath, ziar naa la, ziar mbokku téléspectateurs yi. Tey nag ñu ngi Martyrs de l'Ouganda ci décès JP Jean Pierre, mooy acteur bu mag bi. Martyr nag tey Sicap laa dëkk, mais mbooloo mu toll nii maa ngi ko fi soog a gis. Koo gis wala koo jib mu ngi jooy, ba tam yaa ngi taa. Actuellement ñu ngi ci messe bi, messe baa ngi nii. Xam naa ne dans 20 ou 30 minutes normalement dinañ jóge fii jëm ci cimetière yi. Mais benn mot laay dégg ci xale bi, mooy prêtre bi léegi moom la wax, dafa baax, ku yiw la woon. Donte Sicap la dëkk Martyr, mais boo demee église Grand Yoff ba dafa doon participer, boo demee ay kermesse cathédrale daf ci doon participer. Lépp lu mën a jàppalee ay nit rek ngir ñu am dara rek, moom da ci doon jàpp. Léegi wàllu acteurs yi mu seqaloon milieu cinéma bi tamit, koo gis koo jib du bëgg a wax parce que mu ngi jooy, danaa la xolam dafa tooy. Donc moom daal, en grosso modo, li nit ñi di wax daal mooy nit ku baax la woon, te baax ëmb na lépp. Mu ngi noonu.
Tey boo xoolee li nga xamante ni, waaw, d'abord ñu nuyu internet yi nga xam ne ñu ngi suivre ci MPROD ak ki nga xam mooy Univers Info. Comme ni ñu leen ko defalee ci suba ba léegi, ñu ngi ci messe bi nga xamante ne moom mooy suñu acteur bi nga xam ñëpp xam nañu ko ci social, ñëpp xam nañ ko ci mbaax, ñëpp xam nañ ko ci souriant. Parce que boo ko gisee d'habitude, ndeysaan, keroog rek maa ngi koy wax suñu benn confrère, ma ne ko man bi ñu mujjee gisee récemment, bëñ rek ngay gis. Xam nga fële ca camp pénal muy saafonteeg ñi nga xamante ñoom ñooy détenu politique yi nga xam détenu yi nekk fële ca quartier femme, ñëw di waxtaan ak ñoom. Lii du dara, waaw, àdduna la boo xamante ni Yàlla moo ne woon tey lii di ngeen ko dund. Waaw, pen la rek, léegi mu jeex, te bu jeexee incha Allah di ngeen delluwaat ci société bi. Kon lii du dara, ñun ñii tey mënoon nañ nekk fii nga xamante ni fii ngeen nekk, maanaam di leen masawu, di leen indiwaat, di waxtaan ak ñoom, di leen di leen dalal, di leen wan ni àdduna moo demee noonu. Tey ñun ñii mënoon nañ nekk foofu, tey moom mi nga xamante ni moom moo dëddu, kon tey lii du ñu bett ci moom. Ndax tey doo xamee ki nga xamante ni moom mooy catholique, doo xamee ki nga xamante ni moom mooy jullit, ñëpp ñu ngi fii. Gis nañ fi léegi ki nga xamante ni moom mooy maire de Dakar, Barthélémy Dias. Waaw, ñëw def lu rafet, ñëw tamit, donte sax catholique la, mais rafet na tax ñoom ñëpp ay doomu Sicap la ñëw. Gis ngeen tey fii artistes yi kenn desul, Simon, waaw, ay ñoom Pot, kenn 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 desul, mais ñoom ñu ngi ci biir te fii moo xaw a fees, moo tax dugguñu si biir. Mais incha Allah loolu du leen ump, dinañ leen ko taataanal. Ñoom bu ñu génnee dinañ ànd ak ñoom convoi bi dëgmal fële nga xamante ne mooy fi ñu ko war a jébalee borom, muy Saint-Lazare. Bu ñu fa jógee aussi nañ dem ci kër ga xool témoignage yi nga xamante ni famille bi dinañ ko def, proche yi dinañ ko def, ak ñi nga xamante ne ñoom la doon bokkal secteur bi nga xam ci la newoon muy aar. Ñoom ñëpp incha Allah dinañ leen taataanal seen réaction fii ci MPROD ak Univers Info.
Amaat kon léegi ñu xaar gaañi génn, ñu jël leen kenn par kenn. Waaye lu waaye di wut daal, wutal lii, ndax décédé. Ñu naan oto bi dafa mal garé wala fii parking kenn xajatu fi. Amaat lu waaye di wut rek, wutal loolu. Ku nekk tey ji yaa ngi boo sañoon da ngay dugg ci biir église bi, waaye biir église bi moo xat ba kenn mënul accéder foofu. Kon nag lu waaye di def rek, tënkul ci mbaax ak yar moo ko may lii.
Ndax juddu nit juddu na toll lu ne, am lu ne te amul lii. Nit Juddu na toll lu ne, am lu ne te amul lii. Lii bu ko nit amee rek, c'est parce que am na fenn foo xamante ni toll na ko ci nit ñi. Lii bu ko nit amee rek, c'est parce que am na leen loo xamante ni mi ngi koy jariñ nit ñi. Lii bu ko nit amee rek, c'est parce que fi mu féete woon nit ñi tey moo tax mu demee nii. Parce que dañoo toll ci benn monde boo xam ne dañoo toll ci benn Sénégal boo xamante ni fii léegi koo fi faalewul faalewu la, amal lu ne, mais koo ci yëgul yëgul la. Tey boo gisee lii nga xamante ni moom la ko nit ñi taxawoo, boo xoolee li nga xamante ni moom la ko sénégalais yi taxawoo, ndax du ma wax fans, am na ñoo xamante ni du ñu fans, mais am na ñoo xamante ni acte bi nga xamante dañ koy gis moom mu koy doxalee envers ci société bi, ci bu koor gi jotee, ci bu leneen ak leneen amee. Mënoon na ni man bokk ma ci religion boobu, mënoon na ni tey man sama yoon newul ci loolu, mais xoolul loolu, mi ngi ci li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni Yàlla ji loolu la digle ci mu ñuy rafetal, ci loo xamante ni boo ko dimbalee sa morom du la wàññi dara, mu koy def. Kon tey lii nga xamante ni moom la ñu gis fii nga xamante moom mooy ci levée du corps bi, wallahi man bettuma, très sincèrement.
Mais xam nga lii bettul kenn, parce que lii moo tax li nga wax léegi rek, man xam nga baax moom dafa tënk lépp. Moo tax xam naa ne nag yëf yi ñu yemale ko fi ba ci kanam. Après lu ci am rek moom du ump kenn. Lii moom média yi séq lii moom gëm naa ne dara du leen rëcc ci lii. Waaw, kon nag téléspectateurs yi nañ gën a toogaat ndax dinañ gis leneen ak leneen ak leneen.
Incha Allah, kon ñu ngi leen di jaajëfal te di leen wax ni restez scotché fii ak ay simili yu ndaw rek.
Abou Saliou ngi.
Waaw, Abou.
Abou ci milieu bi la nekk. Abou, yow de ci milieu bi nga nekk te vraiment lu mu gàtt gàtt am na loo dund ak ñoom.
Waaw, bon, dañuy santaat Yàlla rek parce que comme moom moo ñu moom te heure bu ko neexee la ñuy jël te amuñu ci ndogal. Xam nga man bi may yëg décès bi fekk maa ngi Touba, dañ ma woo fekk maa ngi waaj a julli, ñu woo ma wax ma ko. Am lu ma metti lool parce que c'est un acteur bu nga xamante ni ñun moom lañ jiitaloon ci lépp, comme ni ko Pape Demba di waxee sunu mag, moom lañ jiitaloon ci lépp. Mu doon koo xamante ni foo ko njëkk a gis li ngay gis ci moom mooy reetaan ji. Aussi nit ku doon dajale la, nit ku doon boole la.
Un fédérateur.
Un fédérateur, voilà. Mu doon koo xamante ni jàmbaar la lool ci yoon bi nga xamante ni moom la nekkoon, bien vrai que bokkuñu diine, waaye boo gisee ni mu doon doxee ak cofeel gi nga xamante ni amoon na ko ci ñun, nga xamante ni nit la koo xamante ni nit ku baax la. Wax dëgg Yàlla, wax ci moom sax doo ko mën parce que boo xoolee yenn vidéo yi ak biñ koy mujjee gis ak yooyu noonu, mu mel ni dafa xamoon li sunu borom namm ci moom.
Tàggoo quoi, qui ne dit
Waaw, mu mel ni sunu borom namoon la ci moom parce que sànq rek maa ngi xoolaat benn vidéo bu mu ànd ak Pape Demba, Pape Demba di xëccoog benn copain am Penwole, mu ñëw di leen dérailler noonu ba toog ci suuf. Xam nga reetaan ji neex ji nga doon gis ci moom, man xàmmeewu ma ko woon entre Mouride, Tidiane, Laayeen, catholique, non, non, sincèrement.
Si da daan waatee Serigne Touba.
Waaw, loolu la ma Pape Demba bi ñuy waxtaan démb, loolu la ma wax, mu ni ma Serigne Touba rek la bëggoon.
Si si si.
Mu ni ma Serigne Touba rek la bëggoon. Peut-être nag nit ñi dinañ xalaatee lu ne, dinañ waxee nu ne, mais sunu borom dafa def, day jël ay nit def ci ñoom loo xamante ni yow mi dend ak moom sax doo ko xam. Te nag bëgg na Serigne Touba ba bés bi nga xamante ni ci lañ doon màggal Cheikhul Khadim mu génn ci àdduna. Nit ñi nag dinañ ni waaw, peut-être fi mu yoon bi mu nekkoon, mais yoon bi mu nekkoon sunu borom dafa bëri yërmande. Sunu borom am na yërmande. Ku wax ni ci diggante bi nga xamante ni moom la dund ba muy génn àdduna, est-ce que def ci loo xamante ni suñu borom tey dina ko dàqal lépp loo xamante ni lu koy lor la. Donc noonu la mënoon a demee. Suñu borom nag def na li gën, dañuy nangu. Waaye ku xool lii tey fii, buñ taxawee fii, mënoo xam kii mooy jullit, mënoo xam kii dul jullit. Lan moo ko may loolu? Mbaax. Lan moo ko may loolu? Yaatu. Lan moo ko may loolu? Maanaam boole woon doon defar. Jean Paul dafa nekkoon nit koo xamante ni wax dëgg Yàlla ñun dañ doon jàng ci moom, dañ doon jàng ci moom lu bari ci defar, dañ doon jàng ci moom ci yaatu, dañ doon jàng ci moom ci xam-xam. Voilà, di ko ñaanal rek, ñaan la nu am. Bien vrai que wax ji bari na lool, waaye sunu borom moom ala kulli xaal waaw am na. Ah waaw, Yàlla baax na daal. Médoune, Yàlla bëri na sutura. Jërëjëf.
C'est bon.